La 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 la.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, yu ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Borom yàggal ko fi lool, ba lépp loo xam ni namm na ko liggéeyal maamam ju tedd ja, suñu Borom defe ko lu kawe njottam, ànd kook mbokki taalibe yépp. Ñu leen koy ñaanale Sëñ Ibrahima Mbàkke, xalifa maam Cheikh Ahmadou Ndumbe, ak mbooleem xalifa yépp. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu képp koo xam ni yaa ngi bëggee site bii di maamcheikibrahimafall.com tey teewlu suñu waxtaan. Ñu ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan liggéey bi nga xam ni si mënoon ko, muy liggéey boo xam ni jubluwuñ ci lenn ngir liggéey maamcheikibrahimafall.com. Yàlla na ko suñu Borom defal kawe suñu jot, barke Seexul Xadiim. Mu mel ni dikkaat nañu ak yéen ci waxtaane ñenn ci magi Serigne Touba yi, mooy ñi nga xam ni mooy mag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Seexul Xadiim. Tey ñu dikk ak yéen ci jëmm joo xam ni ñu ngi koy wax maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, waaye aw turam dëgg di Serigne Sidi Maxtar Mbàkke. Serigne Sidi El Maxtar Mbàkke moo di turam, waaye maam Cheikh Anta turu ko dab la. Serigne Sidi El Maxtar Mbàkke moomu di maam Cheikh Anta, ay waajuram ñu wax ni mooy Maam Mor Anta Sali di waajuru Seexul Xaddim, ak kan Soxna Anta Njaay, muy Soxna Anta Mbàkke, ñu gën koo ràññee ci Soxna Anta Njaay, di waajuram wu jigéen. Mu feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan ci atum 1867, donte ixtilaaf am na ci, ndax am na ñu ni 1860, waaye bu ñu xoolee ci ñi nga xam ni wax nañ ni ay magam lan, 1860 du mën a nekk, kon 1867 mooy doon li wér. Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, bu ñu waxee ci wàllum njàngam, mën nañoo wax ni bokk na ci ñi ko jàngal ku ñuy wax Serigne Mor Seck. Serigne Mor Seck bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ko jàngal alxuraan, waaye bokk na tamit ci ñi nga ko jàngal Sëriñ Daam Abdourahman Lo borom Daam, kookit jaar na ci loxoom. Bokk na ba tey ci ñi ko jàngal magam ji ñu wax Maam Mor Jaara, nga xam ni mag la ci Seexul Xaddim. Waaye bi nga xamee ni xeetu xam-xam yooyu yëpp dage na ci moom ba mu noppi, Sëriñ Tuubaa du ko jëlal boppam, yaral ko boppam, tarbiya ko, def ci moom ak murit saadix, def ci moom fit ak jom ak njàmbaar, ndax loolu dafa baaxoo ci ab taalibe wala ci ab jullit, mooy fit ak njàmbaar daf ko war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu maam Cheikh Anta, Sëriñ Tuubaa defoon na ko ci moom. Maam Cheikh Anta, dëkk bi nga xam ni moom la ko Sëriñ Tuubaa njëkk a jox, ñu koy wax Daaru Salaam, nga xam ni dëkk la boo xam ni dëkku taarix la, ndax bari na ci njabootuk Sëriñ Tuubaa ñoo xam ni fa lañ feeñe jamono. Dëkk la boo xam ne Sëriñ Tuubaa dëkk bu mu fonkoon la lool, ndax ci yenn waxkat nee na Sëriñ Tuubaa daa wax naan Daaru Salaam lépp lu ma fi mës a ñaan suñu borom, suñu borom defal na ma ko. Kon Daaru Salaam googu maam Cheikh Anta la ko Sëriñ Tuubaa joxoon. Ci at yu néew nag bi ko maam Cheikh Anta di am la ko jox, ndax wax nañ ni bi ko Sëriñ Tuubaa di jox Daaru Salaam, boo maam Cheikh Anta ci atam mi toll ci 19, ñu wax 19 ans. Waaye nag yemu ca, da ko boole woon ak ay taalibe, da ko boole woon ak i taalibe lu toll ci 99 taalibe, muy 90 taalibe ak juróom-ñeent la ko boole woon ak moom jox ko.
Waaye maam Cheikh Anta yemu ci, ndax doonoon na ko ràññeeku lool ci tukkib sëriñ bi, ndax wax nañ ni bi Sëriñ Tuubaa tukkee, maam Cheikh Anta dem nag tànkam ba fa sëriñ ba ne. Ba mu fa àggeet, sëriñ ba dalal na ko, ganale na ko, ndax ngan mënta paase. Ba mu ñëwee, li ko Sëriñ Tuubaa wax mooy: lal bii nga toog, Rasulullahi léegi la fi jóge. Yaakaar naa ngan gënta mën a màgg ngan gu mel noonu. Daa koy yëkkate lal ba jox ko ko, mu ëndaale ko ak yenn ci téere yi nga xam ni maam Cheikh Ahmadou Bamba bindoon na ko. Mu yëkkati téere yépp daal ko koy jox. Wax nañ ni sax lal boobu, keroog bi nga xamee ni wayjuru maam Cheikh Anta jóge na fi, lal boobee lañ ko boole suulaale ko, ndax lal ndax mu barkeelu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey li tax ñu ni ràññeeku na ci tukkeem bi mooy keroog bi nga xamee ni Serigne Touba jóge na ci géej gi ñëw, wax nañ ni bi mu ñëwee dafa njëkk ni wool leen ma maam Cheikh Anta. Ban wooyee maam Cheikh Anta mu ñëw, Serigne Touba wax ko lam koy wax, ni ko yenn waxkat yi waxee, ni ko tukki naa, ñëw naa, waaw, dañu ko liggéey naa, wàcc naa, wàccal naa képp ku ma àndal. Noonu la ko yenn waxkat yi waxee. Kon ràññeeku woon na lool ci tukkeem bi. Waaye tamit bokkoon na moom maam Cheikh Anta ci ñi nga xam ni ñoom la Sëriñ Fàllu àndaloon dem aji woon Makka, ndax wax nañ ni Sëriñ Tuubaa moo ko mbébétoon. Mu ni leen woon: yéen ñii kat bëgg na ma ànd ak yéen ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye laata dat ba mu ko waxoon jot, mu wuy ji boroomam. Waaye nag loolu waxu waxkati la, waxu waxkati la. Donte sëriñ bi waxoon na ko sax, waaye misaal la bu mu doon joxe ci doomam, misaal la bu mu doon joxe ci doomam. Ndax ba diir ba jotee, Sëriñ Fall dafa woo ñi nga xam ni wax nañ ni moom la Sëriñ Tuubaa woowoon, ni leen waaj leen, maag yéen dañuy ànd dem Màkka. Ñu mën cee lim ku ci mel ni Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Mulaay Buso, Sëriñ Tàkko Mbàkke di ñaareelu xalifa maam Cheikh Anta, moom ci la bokk ndax doom maam Cheikh Anta la. Bokk na ci Sëriñ Modou Dia Diop, bokk na ci Sëriñ Ibrahima Dia, bokk na ci Sëriñ Mayoro Fall. Kon ñii ñoom la àndaloon dem aji Màkka moom maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta mi ngi sanc dëkk bu ñuy wax Gaawaan ci atum 1905. 1905 mooy bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba mu am 3 at, ci la sanc dëkk bu ñuy wax Gaawaan, def fa ay daara, boole jàng ak liggéey, ndax loolu mag ñi xamoon nan li nga xam ne mooy doxal am réew, moo tax ñu ca daan ne muy liggéey ak jàng. Waaw, moo tax dëkk buñ sanc daara lañ fay njëkk a def ak ay tool di liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee fii lañu yemale suñu bindu tey, di ñaan lépp loo xam ne rek dëng na ci ku xeebu ki doon wax ak yéen la, lépp loo xam ne jub na ceeg ñu xam ne suñu borom subhaanahu wa taala ci coobareem la. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di ñaanal del di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, waaye di ñaanal bu baax a baax suñu sëriñ Sëriñ Modou Xabbaan Mbàkke moom sëñ Abdou Ummi moom Cheikh Ahmadou Ndumbe, suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéeyu maam Cheikh Ahmadou Ndumbe bi yëpp. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax.